Da ngay ñëw rek jël sa loxo taf ca dagg-dagg ba, xamoo ndax ba ngay togg dagg nga wala dagguloo, Yàlla moo xam. Yooyu yëpp dañ ko doon sensibiliser nit ñi, ni leen boo gisee sa doomu dëkkandoo wala nit di xeex wala dara ñu gaañ ko, bu ko laal. Bu ko laal mooy mën nga ko protéger neneen nu dul nga jël sa yaram di ko teg ci deretam, parce que comme ci deret bi moom lay jaar. Donc nit mën na ko amee ci anam bu nekk. Mantulaay, tey boo fekkoon sa doom wala sa rakk wala sa mag am gaañu gaañu, doo xalaat naan dama koy daw ndax deret bi, te pourtant kooku xamoo lu ko dal. Li ngay xante rek mooy danaa daw jéem koo sauver, naa taq naa leneen ak leneen na ma ci dal. Bu la ci wàllee, bu ëllëgee nga dem xool ni yow da nga am sida, lan ngay wax nit ñi? Lu ñuy wax? Dañ naan fu mu ko jëlee wala dafa doon fo wala nangam. Nit ñëpp yaakaar nañ ni ci jëkkër ak jabar dañuy jëlee sida, alors que du loolu. Beneen bi ci topp, dafa am benn exemple ndeysaan boo xamante ni dañ ma ko sax wax, benn xale bu jigéen boo xamante ni yaa yàgg na tuuti, def na tuuti at, benn tubaab moo fi ñëw wàll ko sida. Bi mu ko wàllee sida bi, xamu ko. Comme li nga wax rek, ñi koy am di la ko wàll te duñ la ko wax. Parce que ñooñu dañu am peine de. Xale bu jigéen bi, tubaab bi ñibbi, bind ko lettre ni ko dama sida. Xale bu jigéen bi dafa xaru, muy ku ñu xam sax. Mais dafa mujjee xaru parce que amul ndëgër laayu mën koo muñ, dem faju ji, nekkaat ci santeem. Donc sensibilisation yi ñu war a gën a def mooy nit ku ko am, buñ ko daw, nañ ko faj. Ngeen toog nii yéen ñaar, mën ngeen a bokk lal, mën ngeen a lekkandoo, mën ngeen a toogandoo. Doo da ngay génn ci mbedd bi di nga gis téeméeri nit ñu am sida te doo ko xam, am tulaay.
Waaw.
Yaa ngi toog ak ay nit ñu am sida, doo ko xam, di leen côtoyer, dara jotu leen, ñi ngi toog gën la wér. Donc ñi ko am nag di ko wàllaate te tey ko, ñooñu dañu am peine de.
Ah, ñooñu
dañu am peine, parce que yow boo ko amee dem di faju, dañ la koy wax. Yow it boo ko xamee, ma xam ni kii dafa am sida, duma la weer, duma la siiwal, parce que su ma ko defee man it am naa peine. Parce que du yoon. Nit ki da nga ko war a protéger, may ko suturaam, bàyyi ko mu dund dundam, ndax moom moom boppam. Donc loolu muy def, wàll ay doomam, moom sax dafa soxor waa ji.
Dafa soxor.
Dafa soxor. Parce que wàll nga sa jabar à la rigueur, mais say doom ak doom ni mu saxee ci xol, doom rek nga nangu ci àddina mu gëm la.
Man, pour man, wàllu jabar bi sax moo ko tey.
Moo ko tey.
Dafa soxor.
Parce que xamoon na ko, xamoon na ko. Donc kooku dañ ko war a poursuivre. Parce que bu est-ce que yam na ci jabaram? Est-ce que yam na ci jabaram? Loolu mooy wax ji. Cas yu bari, mantulaay, ñi ñun de dañoo jànkonte cas yoo xamante ni am na ñoo xamante ne dañ koy am, duñu faju, dañuy tëdd di jooy. Tey bu ñu demoon hôpital, ñun la defal analyse, day jooy, du ko def, parce que xam na ni am na ko intérieurement, mais nanguwul dem keneen di xam ne am na ko. Waaw, alors que tey ki lay faj, médecin yi lay faj tey ji nga am sida, bu ñu xamee ne am nga ko, sa tur sax duñ ko bind ci fiche yi, numéro lañ lay defal. Yow mën nga nekk ci hôpital bi di liggéeyandoo ak ñoom te doo mës a xam ni malade bi am na sida, parce que dañu monter ay dossiers yoo xamante ni par numéro la uniquement. Te ki lay faj, àdduna du yàgg ba mu génn ni diw dafa am sida, kenn amu ci droit. Tey médecin ba lay faj rek moo koy xam, infirmière ba mu dendal ak keneen kam agent de santé bu mu mënti doon, médecin ba lay faj moo ko xam, keneen ka mu dendal ku nekk ci hôpital bi du ko xam. Donc bu ñu ragal, nañ dem faju ji, ñu jox leen garab yi, ñu wér. Loolu xaw ma ñaata kaalaa ci gis yoo xamante ni ñi ngi faju, ñi ngi wér, ñi ngi dox seen soxla, di def seen activité, am ambition nag dund. Donc nañ dem faju ji, nañ dem faju ji.
Pa Ousmane.
Waaw, nañ dem faju ji. Moom la tëjee, macha Allah, muy lu am solo. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi jàngoro sida te ñooñu gën a wér ñi nga xam ne amuñu jàngoro sida. Ndax jàngoro la comme jàngoro yëpp. Ah, am ñoo xam ne yor nañ ko ci ñi ngi faju, mais yor nañ ñeneen ñi nga xam ne yoruñ ko, yor nañ yoo xam ne moo gën a danger. Ñi nga foog ne sax.